Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Sëñ Ibra Kébé Diop mi nga xam ne moom moo yor li aju ci wàllu finance, nga gis leeral yu am solo yooyu nga xamante ni moom la ñu jox ba indil ñu sax bilan 2019 muy 40 000 euros yi nga xamante ni finance saytu na ko, mu nekk liggéey bu sell boo xamante ni bu am solo la. Noonu la ñuy àndee nag Serigne Pape Fam mi nga xam ne mooy wax ci turu coordinateur yi nga xamante ni ñooy Rabitatu Wasilatu Rubuh bu Touba Milano. Kon sëñ Pape, ñu bëggoon a xam maanaam rabita bi muy fukki daayira yeeg juróom, maanaam booloo bi naka ngeen def ba mu am, ak it nos gi, ak it aslëf ci wàllu historique bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di nuyu tey ziar sëñ Waagaan Diop, di ko sant bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal. Waaw, di rafetlu plateau bi, di ñëw rek ci laaj bi nga xamante ni si moom laa jëm ci coordinamento Rabitatu Wasilatu Rubuh. Waaw, ni ku ni Rabitatu Wasilatu Rubuh di benn kuréel boo xamante ni si fukki daayira ak juróom ñoo ko composé. Fukki daayira ak juróom yooyu, seen composition boo ko seetee mi ngi tàmbalee ci 2006, ndax dañ daan def saa yu màggal jubaan, kenn ku ne da nga daan màggal sa gox. Ñu dem ba si biir xam ne ñun ñëpp ñu ngi fii ci Pedemontana bi, soriantoo wuñu. Bu màggal ñëwee wala gàmmu, kenn ku ne di ko gàmmu sa gox, daanaka day xaw a day waar. Ñu waxtaanoon suñu biir nag ba ni mën nañ ko boole lépp, dof ko mu doon benn kuréel. Màggal bu ñëwee ñu ànd di ko def, gàmmu bu ñëwee ñu ànd di ko def, ziar sëñ Mamoor it bu ñëwee ñu ànd di ko def, di ko jëmmal. Ba ñu tàmbalee première expérience bi ci 2009, ñu gis mu am benn réussite ba jéggi dayoo. Ci lañ ne lii nag dootuñu ko bàyyeti. Ci boobu temps sax daanaka mën nañ ni ay ñaari daayira ñett la doon. Ci lañ commencé yaatal ko ci yeneen daayira yi nekk ci gox yëpp, dem fekk jëwriñu daayira yi, waxtaan seeg ñoom ba ñoom ñëpp ñu rafetlu initiative bi, ñu ànd di bokk lépp, màggal di ko defandoo, bokk gàmmu di ko defandoo. Ci loolu nag si la ñu sëñ Mamor saa yu fii ñëw ñu bokk ànd ziar bi di ko defandoo. Si la ñu jox sa turu Rabitatu Wasilatu Rubuh, mu ne mbooloo mi nañ ko tuddee loolu. Waaw, de loolu daanaka tur boobu daanaka 4 at ak nii ñu ngi koy wéyee. Ci la nag si lañ ne nag mbooloo mu toll ni fukki daayira ak juróom, faw mu am coordinateur bu am solo boo xamante ni si moo koy saytu. Ci loolu nag lañ ne créé daayira bu ne ñu sam ñu jëlee fa benn nit, ñu bokk ànd doon benn kuréel xam juróom-ñeenti nit ci daayira yi ci gën a mag, ñu coordonné liggéey boobu noonu nga xamante ni saa yu màggal jubee mu toll ni daanaka ba màggal bi jubeeg léegi 3 weer ak nii, coordonnemento bi noppalikuñu benn yoon. Ñu ngi coordonné liggéey bi, di ànd di nas di nocci ngir bés bi ñu mën koo jàll ne nu ci anam bu mucc ayib. Ci noonu gàmmu bu ñëwee noonu lañ koy doxalee, ziar sëñ Mamoor bu ñëwee it noonu lañ koy doxalee, ak bépp événement murid boo xamante ni si day am ci gox bi ñu nekk.
Jërëjëf sëñ Pape Fam mi nga xam ne moom moo wax ci turu coordinateur yi nga xam ne ñoo seq Rabitatu Wasilatu Rubuh, nga gis leeral yu am solo yooyu nga xamante ni indil nañu ko. Kon sëñ Abdou Thiam mi nga xam ne moom moo saytu li nga xam ne moo aju ci wàllu waañ wi muy cuisine bi, xam ngeen ni màggal nag ku ko wax wax bernde. Kon sëñ Abdou, ñu bëggoon a xam rek ren waa Rabitatu Wasilatu Rubuh naka la ñu waajalee bernde yi ci at mi nga xamante ni ñu ngi màggal, waaye nag mu daje Covid 19.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Abdou Thiam la, Touba Milano, di wax ci turu daayira yi nga xam ne si ni fukki daayira ak juróom yi nga xam ne si ni ñoo ŋànk liggéey bii ñuy fas yéene jëm ni ci màggalu Touba gi di 18 safar. Yàlla def na nag maa nekk ci bopp, maa nekk ci waañ wi, nekk ci bopp bi, maak samay ay moromi Baay Faal ñoo seq liggéey boobu. Màggalu ren gi nag dafay uuteeg màggal yi ñu weesu. Waaw, ba tax na dañoo am doxin bu ñu bëgg a doxin boo xam ne si nii day uuteeg doxin yu ñaan dox yi ñu weesu, ndax comme jamono yi ñu toll nii ak Covid 19 bi ñu dal bi ñu nekk nii, maanaam màgg dañ daan fanaan, Te ren moom defe naa du ñu mën a fanaan, moo tax ñu changé doxalin. Ba tax na daal li ñu fas yéene mooy togg ñaari façon togg xéewal lañ bëgg a def, maanaam ceeb ak ndawal ak ndawal gu ñu lakk. Waaye ñoom ñaar la ñuy joxeendoo ci bëccëg bi, maanaam heure añ. Comme salle bi moom 8 heures lay yem, noonu lañ bëgg a doxee ren. Tey nag di sàkk nag suñu mbokk Baay Faal yi nga xam ne si nii daanañ ànd ak ñun ci liggéey bi, fu waaye mën a nekk rek, boo déggee suñu kàddu nga xam ne mooy sa mooy woo gi ñu la woo pour nga ñëw ci yàpp ci liggéey bi. Ndax dafa nekk liggéey boo xam ne si nii day uteeg liggéeyu njëkk ya, ndax liggéey yëpp la ñuy liggéeyandoo benn yoon, du bokk ak liggéey yi nga xam ne dañ daan liggéey bii buñ ko noppee doo ko liggéey bee. Waaw, ren nag dañuy bëgg a toggandoo yëpp, yëpp pareendoo, ñu mën koo joxeendoo. Di sàkk nag su mbokk Baay Faal yëpp, fu waaye mën a nekk ak Yaay Faal yi, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Waaw, ndax du liggéey bu ndaw, te yàlla nañ suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njortu, maanaam ndam liñ ci am yàlla nañ ko am gu ko gën a kawe ci barke Cheikhul Khadim. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax jaayante baa ngi fi te bëgg gaa ngi fi. Kon yàlla nañu Yàlla may wér ak fekke ko te tel ko te attan ko. Ah, ñu ngi jégul nag bu baax a baax ci kàddu yi. Bu fekkee am na dara lu ci dëng, ngeen xam ne ci jëmm ji la, waaye bu fekkee dara baax na ci rek, nga xam ne lépp suñu borom moo ñu ci jàppale ba lépp baax. Ñu ngi jéglu baax tey ziar, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Thiam ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ni indil nga ñu ko, mu aju ci wàllu waañ wi, rawatina nag li nga xamante ni moom mooy bernde, te ku wax màggal wax bernde. Noonu itam la ñuy ànde kon jëwriñ ji nga xam ne muy sëñ Pape Gora Fall mi nga xam ne moom moo yor wàllu sécurité, ndax xam ngeen ni ren ni contexte bi tëddee, sécurité dafay am solo lool ci liggéey bi. Kon incha allahu taala sëñ Pape Gora Fall danañu leeral ren naka la ñu doxalee wàllu sécurité bi ba màggal gi mën a mucc ayib, incha allahu, sëñ Pape.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billah alil azim. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Ziar bi di jël di ko teg ci loxo sëñ Moustapha, di ñaan Yàlla suñ borom bàyyil ñu ko fi ba li mu naal bi mu mébét, Yàlla defal ko ci lu koy njortam. Di ñaanal sama sëriñ sëñ Moustapha Abdou Khadre, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak ku mu bokkal, mu gudd fan ànd ak wér ak wérle ci barki borom Tuubaa. Di tàmbali si li ma jëwriñ laal, muy wàllu sécurité, muy pàcc boo xam ne période bii ñu toll pàcc bu délicat la. Bu soobee Yàlla nar na namm nañ ne niñ ci bëgg a liggéey muy li nga xam ni noonu la ko réew mi nim ñu ko sante, mooy li nga xam ni moom lañ bëgg, mooy fexe ànd ak ñoom si niñ ko santee si liggéey bi ñu doxee noonu. Mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw si màggal gi, kenn ku ne sooy ñëw nañu fexe nga am green pass bi. Soo amulee green pass bi, na nga am tampon bi. Soo amul tampon bi, ah, gars yi dañ ne soo amul tampon bi du ñu bàyyi nga dugg. Loolu nag dinañ ci fexe dox nuñ ci mënee. Bu soobee Yàlla dina am jëmm yoo xam ne dinañ leen bàyyi si bunt bi, dinañ def, dinañ liggéey par ponte. Ku ñu koo xam ne signal nañ ko, ñu xool ko li ñu bëgg amul ko, duñ ko bàyyi mu jàll. Koo xam ne nag li ñuy sart yi ñu wax ànd nga ak moom, dañ la bàyyi nga jàll. Soo yollee masque, ñun dañu la jox masque, gel yaa ngi fi. Soo ñëwee di nga raxas sa loxo, dañ la teg si yoon nga xam ne noonu la ko charte yi, noonu la ko réew mi bëggee. Ñaareel ba tamit dinañ am ay superviseurs yoo xam ne dinañ dox partout. Ku takkul sa masque, suñ la fekkee takkoo ko, dañ la ko takkaloo. Distanciement bi tamit dinañ fexe di si veiller, dinañ tracer limite yi nga xam ne mooy 1 mètre yi nga xam ne moom la ñu sant, dinañ ko tracer. Su ko defee kenn ku ne soo ñëwee fi ñu la toogloo fa ngay toog. Su waxtu julli jotee, ñi nga xam ne ñoo nekk si suuf dinañ fexe ba distance bi, dinañ fexe ñoom it ñu maîtriser ko ba julli ni ñu war a jullee, nga xam ne kenn du jël place moromam. Su fekkee ne nag ñi nekk si kaw, nga xam ne si kaw tribune bi la, chaise ak chaise, non, du ñu toogee noonu, parce que kenn ku ne dañuy saltaare chaise ak chaise, diggante ñaari nit dina am chaise bu dox seen diggante. Su fekkee wàllu xale yi la, dinañ fexe xale yi dinañ leen yóbbu benn place boo xam ne ñoom dinañ fa ne tamit nekkin bu mucc ayib ni ñu ko sante. Bu soobee Yàlla dinañ si veiller bu baax a baax. Effectif bi am na fi te.
Te ñun ñëpp si wàllu woowu la ñuy liggéey fii si dëkk bi, ba tax na lu bëri xam nañ ko si. Léegi suñ ñëwee rek dañuy pratiquer comme niñ ko ni ni niñ ko niñ ko ni ko réew mi bëggee. Bu soobee Yàlla dox si ni mucc ayib ba lépp loo xam ni daal képp koo xam ne si réew mi nga bokk, soo ñëwee fekk ñu fi, di nga xam ne ñii règles yi ñu leen jox ñu ngi ko maîtriser, ñu ngi koy dox si barke Borom Tuubaa. Ñu ngi sant nag bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Pape Gora mi nga xam ne moo yor wàllu sécurité ci leeral yu am solo yooyu mu ñu indil, nga xam ne mbokki taalibe yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Kon noonu itam la ñuy ànd ak sëñ Pape Diagne mi nga xam ne moom itam ci jëwriñ yi nga xam ne mook sëñ Naar ñoo seq wàllu organisation bi. Mu mel ne sunu ndaje ren miinoon nañu mbokki taalibe yi nga xam ne xëñ na dañuy yëngu ci wàllum njaay, fu mbokki taalibe yi nekk ñu indi fa seen njaay. Mu mel ne nag ren ak contexte bi am na ay coppite. Kon xam naa incha Allah sëñ Pape Diagne dana lu waral coppite yooyu, li tax ñu jël ko ak it mesures yi nga xamante ni bëgg nañ mbokki taalibe yi ku fi ñëw sàmmonteeg moom. Sëñ Pape.
Bisimilah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, sëñ Wagan Diop, waa télévision Touba Monde bi, ñoo ngi leen di ziar. Waa Vision TV ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan lii nga xam si moom ngeen di yëngatu, suñu borom bi defal leen si lu kawe seen jot, si darajay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, si barke borom Touba, si barke màggal gi nga xam si ñoo ngi ciy jublu. Ñoo ngi jégalu bu baax si kàddu yi nga xam si moom lañu fas yéene yëkkati, di kàddu yoo xam ne si ay kàddu soññee la. Nga am sunu jëwriñ ji fi jaar, sëñ Naar Mbay, jaar na fi, muy sama jëwriñ si liggéey bi. Bu si jaaree rek maanaam mot wax na lépp. Appel boo xam ne si dama koy def jëmale ko si jaaykat yi. Ñoo ngi leen di nuyu yëpp, képp ku jaaykat ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. Di leen xam ne ren incha allahu rabbi dëkk bi contexte yi nga xam ne si moo nekk si dëkk bi, mu nekk loi boo xam si dëkk bi ñoo ko teg, du ñun taalibe yi ñoo ko sàkk. Kon loolu si foofu laay waxe si turu suma jëwriñ sëñ Naar Mbay. Ren incha allahu rabbi li nga xam ne si bëgg nañ ko si jaaykat yi nga xam ne si ñoo ngi daan ñëw daan jël si fii nga xam ne si moo seen i xéewal yi nga xam ne si moom la leen sunu borom bi jox si màggalu ren gi. Bu nu sañoon ngeen daan ñëw kon nan ko daan defee sa màggal yi nga xam si passé nañ ko. Waaye ren incha allah dëkk bi moo ko laaj, parce que daan nañu gis jamono yi nga xam ne si dëkk bi ubbeeku na, jaaykat yi fi ni musaana nekk mbooloo ma dafa daan bari lool. Te fii incha allahu rabbi seen dëkko bi war na fee ñëw, te bu fi ñëwee dugg gis jaaykat yi ak mbooloo mi tàncaloo fi bari fa, nekkul loo xam ne si jekk na si loo xam ne si dëkk bi moo ko laaj. Kon maa ngi koy ñaan si jëmmi Serigne Touba, si jëmmi màggal gi nga xam si moom leen jublu, képp koo xam ne si jaaykat la, incha allahu rabbi soo nu ko mënee jéggal ba nga xam si dëkk bi ubbeeku na incha allahu rabbi, parce que bu nu sañoon ngeen ñëw daan seen doole comme na ngeen ko daan defee. Waaye nag ginnaaw dëkk bi moo ko laaj nag, kon ñoo ngi leen di jéggulu. Du nekkul nag suñ coobare, bu nu sañoon incha allah rabbi yéen ñëpp ngeen ñëw comme na ngeen ko daan dundee. Wax dëgg Yàlla nag, kon moom dëkk bi laaju ko, kon ñoo ngi jéggulu képp koo xam ne si am nam njaay moo xam ne si yaa ngi ko doon indi si màggal gi rek, boo nu ko mënee jéggal ba beneen yoon ba dëkk bi ubbeeku incha allahu rabbi. Mbooloo mi nga xam ne si nag ñoo ngi ñëw di màggal si, ñu jéem a sàmmantoog li nga xam ne si mooy norme dëkk bi. Li nga xam ne si bu ñu ñëwee ba dugg si, képp lépp loo xam si waa organisation teg na leen ko wala waa sécurité, ñu ànd ak ñoom si loolu li nga xam ne si sant na ko, loolu moo ni yomb la liggéey bi. Kon ñoo ngi maa ngi si soññi sama bopp, di si mbokk soññi mbokki taalibe yëpp yi nga xam si war na ñëw si màggal gi ngir Serigne Touba. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, di leen jégalu si kàddu yi nga xam ne si ñoo ngi koy yëkkati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Pape Diagne ci leeral yu am solo yooyu. Ñoo ngi fii comme niñ leen ko waxee ci Touba Milano, ànd ak waa Rabitatu Wasilatu Rubuux bi nga xam ne fukki daayira ñu ak juróom nga xam ne ñooy amal màggalug Touba gi fii ci Touba Milano. Ñu ànd ak sunu mbokk yi soxna yu tedd yi, kon soxna May Ñas ak soxna May Ndiaye, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen ak mboolem soxna yi nga xamante ni ñoom ngeen àndal. Ren xam ngeen ni rabita bi nga xam ne ñoo séq fukki daayira yi juróom yi fii lañ nar a màggalee, waaye nag mu nekk ci contexte boo xamante ni contexte Covid 19 la, mu wuuteeg màggal yi nga xamante ni moom lañ fi daan def. Kon soxna May Ndiaye, en tant que soxna, ban message ngay lancé mboolem soxna yi nga xam ne ñoo aju ci rabitatu Wasilatu Rubuux bi nekk fii ci Touba Milano?
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yi, suñ mbokki taalibe yi. Di jiital si nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi sëñ Touba.
Di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér, ko ñaanal njabootu Sëriñ Bamba gépp. Di nuyu tamit sunu jëwriñ yi ñu jiite fii ci daayira bi, waa Touba Milano ak waa Lecco ak waa Monza ak mboolem daayira bi ñu ko ànd rek di liggéeyal Sëriñ Touba. Di ñaan liggéey bii niñ ko commencé, ñu ñaan sunu borom yeggalee ko ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla sunu borom jigéen ñi ko ñi ci bokk ñëpp, sunu borom boole leen ñun ñëpp ñu eggale li ñu bëgg a liggéey, ñu liggéey ko ci màggalu Sëriñ Bàmba gii. Màggal gi nag, ren jii moom ku ne xam na ni mu demee, ndax feebar bi moo tax ni mu daan toll sax xañ na ak yooyu ak jigéen ñi daan dajee, loolu yëpp day wàññiku. Waaye nag ñu fas yéene see liggéeyal Sëriñ Touba rek, Yàlla dimbale nu ba nañ koy màggale ca Sénégal, ñu Yàlla dimbali nu ko bañ mën koo màggale noonu, Yàlla yóbbu ñu si jàmm bañ egg si jàmm ak salaam. Di ñaan lépp di taw féex, di ñaan Yàlla suñu borom bi dimbali ñu jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, am nañ jom. Soxna May Ñas mi jiite waañ wi ay at, wax dëgg Yàlla macha Allah, ak ñoom Ramadaabo ak ñoom ñii ñëpp, wax dëgg Yàlla tubaab fakal la liggéey bi moom jàmbaar lañ ci. Dañuy ñaan rek mu jëm ca kanam, niñ ko commencé ñu yeggalee ko noonu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñoon la ñuy ñaan suñu borom. Wax dëgg Yàlla waa daayira bi màggal gi daal ñu ngi woon ak jigéen ñëpp nag, ñi nga xam ne ñii ne képp ku dégg suñu wax ji mooy woote bi, ñëpp nañu ñëw. Te kuy ñëw na nga ànd ak ndigal li la ñuy digal sa Touba rek. Di ñaan Yàlla sorente bi ñu daal di koy def, te kuy ñëw nga takk masque te respecté li nga xam ne moom lañ wax. Ñun ñëpp nañu ànd dégg ndigal li, ndax la ñu digal sa Touba rek ñun tam moom lañ war a def fii. Kon nag loolu ñu ngi koy ñaan mboolem ku nga xam ne da nga fee war a teew, ñun ñëpp nañ mboolu maase si ndigal ci barke Serigne Touba. Jërë leen jëf, wasalaam.
Jërëjëf soxna Mbaye Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko jëmale ko ci mboolem soxna yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci kuréel gi nga xam ne moom mooy Rabitatu Wasilatu Rubu. Di fàttaliwaat mbokk yi ne yéen a ngi ànd ak seen télévision Touba Vision ak Touba Monde bi TV ci barab bi nga xamante ni waa Rabitatu Wasilatu Rubu fi la ñuy defee màggalug Touba. Ñu toog ak ñi nga xam ne nag mën nañoo wax ne ñoom ñooy xolu liggéey bi, muy jàngkatu xasida yi, rawatina kuréelkat yi. Xam naa Serigne Ousseynou Sylla dana wax ci seen tur ak sëñ Bàcci, boo ko defee leeral mbokki taalibe yi nan la ñu waajalee njàngum xasida mi ci bisu màggal gi, ak it yan kuréel la ñu ci fas yéenee àndal, rawatina nag kuréel gi nga xamante ni ñoom ñoo tënku ci mbooloo mi tudd Rabitatu Wasilatu Rubu. Kon sëñ Ousseynou, ren naka ngeen waajalee wàllum jàngu xasida mi ci kuréel yi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Wadane, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal ci weeru safar wi ñu dugg, di ñaan Yàlla mu eggali ñu ci ak jàmm ci bis ba muy le 18 safar incha allahu rabbi. Waaw, comme ni nga ko laajee rek, ñun boobaak léegi ñu ngi ci répétition yi, ñu ngi ci yëngu yi, ñu ngi waajal bis bi ni ko kuréel yi yëpp di waajale. Njàngum kuréel nag daanaka ni nga ko waxee dafa bokk lool ci màggal gi, ndax ginnaaw alxuraan ak xasida bernde la ci sëñ bi teg. Ginnaaw xasida yi nag kuréel yi ñoom ni ñu ko fas yéene doxalee mooy ni ñu ko doxalee Touba ak yeneen gox yi ñuy màggal yëpp, nga xam ne yoor-yoor bi ci la yëngalu yëngu yi di tàmbali. Yëngu yi nag bu ñu koy def rabitatu bi dañuy fexe ba def benn kuréel national boo xam te ni waa rabitatu bi ñoo koy yore. Buñ ci yëngoo ba yoor-yoor bi jeex, bu ko defee ngoon gi kuréel yi nga xam te ne ñii ñoo séq 15 daayira yi nekk ci biir rabitatu bi, képp ku ci am sa yéene mën a wane sa yéene ci bis bi, ci programme bi nga xam ne ni tëral nañ ko ci ngoon gi ci benn benn kuréel yi. Waaye suba gi moom incha allah rabbi dañoo fas yéene def benn kuréel boo xam ne dañ koy boole def ko benn kuréel boo xam ne ñoom ñëpp dana yëngu dundal yor-yor bi ci xasida yi ni ko Serigne Touba digle ak ni ñu koy defee ci yeneen gox yëpp. Kon loolu it fan yëpp waxtaan nañ ci, ñu ngi ci déggoo, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Xam naa li ma ci def mooy gàttal foofu balaa waxtu wee jiitu, ñu jox sëñ Bàcc Ñang mu indi ci ay kàddu yu gën a leer yi xam naa yi ma ci indi. Maa ngi tuub bu baax tey jéggalu.
Jërëjëf sëñ Ousseynou Sylla ci leeral yu am solo yooyu nga ñu indil, nga xam ne incha allahu taala buñ ca àggee ak jàmm, noonu ma ko waxee ci yor-yor bi, kuréel yi nga xamante ni ñoom ñoo séq waa rabita bi yëpp muy 15 daayira yeeg Danañ def benn kuréel national ci yor-yor bi, tàmbali njàng mi ci ngoon gi, comme noonu mu ko waxee. Yeneen kuréel yi nag di barkeelu ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo seq Rabitatu Wasilatu Rubu. Kon sëñ Bàcci, comme ni ko sëñ Ousseynou waxee, bëggoon nañoo xam tam wax dëgg Yàlla kuréel yi xeeti daajiñ waajal ak yu demee noonu ak lépp loo xam ne rek aju na ci wàllum njàngu xasida, ndax yaakaar naa du yem ci kuréel rek, dana am ay njàngum rajas ak yu ni nuru ak zikrullah. Yooyu itam bëggoon nañ nga dikkal ñu ci ana nan ngeen ko waajalee, sëñ Bàcci.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Waadaan, ñi ngi leen di nuyu, di nuyu waa Touba Vision gépp. Xam naa ci laaj bi ñu laaj rek, dañuy fas yéene tontu ci li nga xam ni moom lañ ci mën a indi rek, ndax xëy na émission bi waajaluñ ko waaj ga ca war xëy na, waaye nag du tee rek li nga xam ne mooy programme màggal moom, ku nekk xam na ni njàngum xasida da ci lu ci am solo. Li ñu waajal ci ay daaj rek mooy daaji cosaan yi. Daaji cosaan yi moom mooy waa kër Serigne Massamba. Fas nañ yéene daal kuréel national bi nga xam ni fas nañ yéene mu am ci yor-yoru màggal gi, moom du génn ñett yi: jës bu, mawaahibu, muxaddimaat. Niñ ko daan amale at mu nekk, niñ koy amale màggal ak gàmmu, nañ koy amale fa Touba rek, noonu lañ ko fas yéenee amale fii incha allahu rabbi. Ndaxte ñi mën a màggali Touba dañuy màggal Touba, waaye ñi war a màggali fii it dañuy màggal fii, dundal màggal gi suñu kem kartan comme nañu koy màggale ci Touba incha allah. Xam naa nag ci wàllu programme bi dafa am noo xam ni na lay doxee. Dafay am heure yoo xam ne dañ koy jagleel kuréel yi, am heure yoo xam ni dañ koy jagleel jàngkat yi, rajaskat yi. Loolu nag ci ñi yor programme bi ci lay aju, waaye kuréel gi nga xam ni ci la ñuy wax ci seen tur daal mooy heure bi ñu leen jox ci programme bi, incha allahu danañ ko doxal ba heure boobu mat. Xëy na nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllu programme bi du ñàkk ñu mën cee indi ay leeral, mën a indi waxtu wi muy tàmbali ak waxtu wi nga xam ni fa la ñuy mën a yëkkatee jataay bi. Xam naa ci jàngkati rajo si it na mu daan doxee rek ak waxtaan yi nga xam ne moo jëm ci waxtaan yi diine yi, incha allah ñi nga xam ne ñoo yor programme bi incha allah dinañ ko mën a indi ci waxtu wa muy tàmbali. Waaye liñ ci waajal daal ci li gudd lu gàtt mooy niñ ko fas yéenee defee fa Touba rek, noonu lañ ko fas yéenee defee. Tey it ren jii incha allahu rabbi dañoo bëgg mu doon loo xam ni ni mu amee fa Touba rek la war a amee fii, ndax ku nekk gis na bi bis bi nga xam ne moo jëkk ci weer wi tàmbalee, muy bis bi jëkk ci weeru safar wi la sëriñ bi daal di joxe ndigal ñu taxawee njàngum xasida mi bis bu nekk du dakk ba màggal ga. Buñ demee ba niñ koy waxee le 15 safar, le 16, 17, 18 nag ñu doog a wéyal programme màggal gi. Waaye pas-pas boobee ñu am fa Touba rek moom lañ am fii. Xëy na nag réew mi ni mu tëddee bokkul, waaye nag dañuy ñaan Yàlla nam na muy doxee fa Touba ñu dem ba muy doxee noona fii, ñu am suñu bare bi bopp, am suñu léppi bopp, ba su weeru safar wi tàmbalee benn fan rek ñu tàmbali màggal gi ba keroog bis ba rek, comme na muy amee fa Touba. Ñu pas-pas boobu daal mooy li ci am. Kon nag xam naa kàddu yi ñu wàcce ko foofu bu fekkee amul beneen laaj incha allah.
Jërëjëf sëñ Bàcci ña ngi ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indil nga ñu ko, mu aju ci wàllu programme bi nga xamante ni mooy am ci màggaluk Touba le 26 septembre dëppook dimanche. Di fàttaliwaat mbokk yi ne yéen a ngi ànd ak seen télévision Touba Monde bi ak Touba Vision ci wàccaayu màggaluk Touba gi nga xamante ni waa Rabitatu Wasilatu Rubuh ñoo koy amal fii ci ànd koog mbokki taalibe yi. Incha allahu taala lépp loo xam ne aju na ci màggal gi, bu ngeen toppee seen télévision Touba Vision ak Touba Monde bi dara du leen ci ump. Kon xam naa dañ leen di jox kon dox dig daje ba fan yi incha allahu taala, di ñaan Yàlla yóbbuñ ca màggal ga ak jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.